Heure jot na, ñu jàll léegi ci xibaar yi. Ngeen ñu sedd leen ci ñuy séddale ñetti numéro la: 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Préparé leen, daas leen, fanaanal laata ñuy jël kenn ba di ko jox ci li may séddale tey enveloppe. Ñu bàyyi leen nag soxna Faty Dieng ci xibaar yi. Jotaay bu njëkk bi lay doon léegi nii. Faty, ñu nuyooti la te bàyyi la ak sénégalais.
Ma fayati la, Pape Cheikh, ni nga ko waxee. Xibaar yi ñu doore ko ak la xew ca Centrafrique. Benn doomu Sénégal la ñu fa faat. Doomu Sénégal boobu sax mi ngi nekkoon ci ab oto ak beneen moroomam. Ñu ne nag ay nit yu meroon ba futt ñoo leen song, faat kenn ka ka ca des jële ci ay gaañu gaañu. Ñi ñu dénk seeni mbir di autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal di ñaawlu lu ni mel. Rax ci dolli nee ñu nag doomu Sénégal ya nekk Centrafrique am nañu yéene yab leen ci roplaan indi leen fii ñu fekk baax. Ci xayma sax ñi ngi jàpp 600 yoo xam ne war nañoo ñëw fii ci Sénégal. Beneen jéeye, mbokk yi, di dënnu bu faat ñaari ndaw. Loolu ma nga xew ci dëkk bu ñu naan Ngoye. Ngoye nekk ca wetu Josmon, nekk ca région bu Fatick. Ñu ne nag ñaari ndaw yi dañu demoon tool wuti li nga xam ne moom mooy di tax ci ab taw nag la ñu yéeg ca garab ga, dënnu ba fekk leen fa. 6 la ñu woon, ñaar ña ñoo mujjee faatu, yeneen ñeent ña boobulee dënnu laalu leen. Ñu wax ba tey ci jàng ak jàngale. Di ngeen ko xamee, démb yemoo ak 8 fan ci weeru octobre la ñu taxawaloon la ñu wala boog lancé programme ibbi tey jàng tey. Li ñu gis nag ca diwaanu Ziguinchor mooy jëwriñ bi ñu denk wàllu njàng ak njàngale amal na ay tukki nemmeeku ci 10 daara. Yenn ya door nañu seen programme, ñeneen ña ñoom tàmbaleeguñ. Lu ko waral ñu ne noppeeguñu ngir amal lu ni mel. Dañuy teewlu Ismaïla Diouf, nekk inspecteur d'académie bu région bu Ziguinchor. Ay kàddoom, Boubacar Diassi, ndawal Télévision Futurs Médias, moo ko taataan.
Fépp fu ñu dem, gis nañu ne école yi, chef d'établissement yi préparé nañu école yi, même si 10 école yi am na juróom yoo xam ne seen situation nekk na noo xam ne jàng mënu fa woon am, ndaxte dafa amoon ndox ba kenn mënul béy, mu fees ak ñax. Waaye si école yooyu gis nañu ne chef d'établissement yi aménagé nañu ay yoon pour que classe yi soit accessible. Donc ubbi tey jàng tey benn slogan la boo xam ne rek da doon fàttali nit ñi ne école war na mën a ubbi ñu jàng, ndaxte ci Sénégal bi kenn xamul fan fu ñu ko jëlee. Ñëpp dañu yaakaar ne daal école bu ubbee mën nañu toog ay fan du doog école doog a commencé. Moo tax ba lu am solo la woon ñu daan fàttali nit ñi ne école mën na ubbi tey jàng tey. Collectivité locale yi dinañu dimbali parents d'élèves si fourniture, wax naa ko. Donc parents yi nañu bàyyi élèves yi ñu ñëw jàng. Parents yi daal nañu xam ne école yi pare nañu pour accueillir seen doom yi et que fépp fu ñu jaar enseignants yi ñoo nga fa. Am na ñoo xam ne def nañu seen planification yëpp, am na ñoo xam ne nee nañu semaine directeur yi nee nañu semaine prochaine planification yëpp dina dem. École enseignement moyen yi également, professeurs yi sont disponibles, lycée yi ils sont disponibles.
Ca diwaanu Fulado itam, ibbi tey jàng tey am na lu ñuul ci saw mi. Lu ko waral ñu ne nag foofile it ñu bëri am nañu yéen a sax daal di door seeni programme, waaye nag li leen jaaxal ci mbir mi mooy dafa yamoo ak jamono bi nga xam ne Sénégal dafa nekk ci xeex bu métti, xeex jàngoro ji di Ebola. Bu fekkee ne itam benn cas importé bi fi amoon faj nañu ko ba mu wér. Dañ ci ànd ak leeral yi Abdoulaye Diallo moo toogal Télévision Futurs Médias ca Kolda ak li ko wër.
Fii ci Kolda, ubbite l'école baa ngi xewee ci jamonoy Ebola, te muy mbir bi soxal ñi fi ngànk wàllu njàng ak njàngale mi.
Loolu ñu ngi si bàyyi bu baax a baax suñu xel. Ministre bi daf ñu digal ñu def lépp li nga xam ne ñu identifier ñi nga xam ne dem nañu Guinée comme pour vacances. Bu ñu ñëwee ñu man xam ñan lañu, man leen recenser, liggéey ak structure sanitaire yi.
Inspecteur d'académie bu diwaan bi joxe na ndigal ngir ubbi tey jàngat tey mën a doon dëgg ci diwaanu Kolda.
Mais man dama yaakaar d'abord il faut saluer initiative boobu, parce que li ñu jéem a nemmeeku biir Sénégal fii, dañuy ubbi toog ay semaine ay semaine, même weer pour mën a commencer jàng. Mais dama yaakaar ne bu amee ay nit yu jël initiative, il faut que nit ñi appuyer leen. Mais fi nga xam ne foofu am na ay bâtiment, professeur yaa ngi fi, administration baa ngi fi, lan moo leen tere commencer dès le premier jour? Loolu la nit ñi war a mën a Intégrer d'abord.
Ca école Sikilo Nord di benn ci daray tubaab yi ci biir commune Kolda, foofa ñoom jël nañu ay matuwaay ngir ubbite jàngatey doon dégg. Laata ubbite bi amal nañu ab ndaje ngir càmbar yooyu matuwaay, set setal nañu biir école bi ak ci biir classe yi. Moo waral ñoom ñu mën a door njàngale mi ci alarba ji, même bu lu gën koo bare ci ndongo yi ñëw ñu woon.
Beneen ponk bi ci topp mooy dañoo yan matuwaay la ñuy jël pour ñu mën a entamer année 2014 2015. Defar nañu suñu école, dinañ toog si suñu biir classe yi jéem a seet lu ñuy mën a jox defar xale yi njëkk a ñëw. Xale bu ñëw ñu am lu ñu def ak yow ba nga xamante ne soo demee say morom bu ñu la gisee dinañu xam ni au moins ah kon jàng am na, dinañu soññi seen waajur yi ñu mën leen indi ñu jàngi si. Yaakaar naa ni tamit mën na am ci yeneen école, il faut que rek ñu jàpp ci rek.
Ca dëkk yi ci kaw gi foofa njàng wa mënu faa door ci daara yu bari yi nga xam ne seeni classe ay mbaar lañu leen a defaree.
Abdoulaye Diallo, bu nu waxee jàng ak njàngale, Sénégal nara taxawal nag ab programme boo xam ne tey jii lañ ko am nama lancé, muy Sénégal sans Ebola. Loolu nag jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la ñu denk wàllu wér-gu-yaram ak seeni ñoñ ñoom ñoo ko nar a amal fii ci Ndakaaru. Li ñu bëgg ñu ne nag Sénégal mucc ba faaw ci jàngoro ji di Ebola. Ni ñu ko waxee woon sànq, naam benn cas importé la ñu amoon ci fàttali, muy ab doomu Guinée bu dawoon dugg si fii ci Sénégal àndaale jàngoro ji. Naka noonu ban ko fajee ba mu wér, sujet contact yi itam ba ñu leen saytoo amuñu jàngoro ji. Autorité yi ne nag dañoo fas yéene wéyal xeex bi, Sénégal nekk dëkk boo xamante ne si du amati jàngoro ji di Ebola. Ñu wax ci leneen, pétrole bi nga xam ne nee nañu large yu côte Sénégal nga lañu ko gisee tay entreprise britannique gis ko, ñu ne sax ñi ngi ko xayma ci lu ëpp 2 milliards ci 500 millions ci ay baril. Askanu Sénégal joxe nañ seen xalaat, ñenn ñi nag ne rafetlu nañu ko wala boog ñëpp rafetlu nañ ko, waaye nag li leen jaaxal mooy dañoo jàpp ni sax boobile pétrole ak koppar ya mu jur, ñi ci gën a nar a jariñu mooy entreprise yi nga xam ne dañoo fekk baax biti réew. Mbacke Amar ak Adama Gueye ci ay leeral.
Pétrole feeñ ci waaxi Sénégal yi mu tolloog 250 ci ay millions jàpp 2 milliards ak genn wàll ci ay barigo. Benn entreprise britannique feeñal ko, sénégalais yi di wax seen xalaat.
Tey suba bi ma seetee journal bi gis ñu ne découvrir nañ pétrole Sénégal, vraiment kontaan naa si lool.
Ah, xéwal la di, xam naa moom adduna bi yëpp, dëkk yëpp, loolu nouvelle yi mel ni suñu yeewoo loolu lañ doon ñaan.
Dee am na moom lu neex la moom te tamit macha Allah yàlla na jëm kanam.
Ñiy jàppe ko lu baax loolu, waaye ci kaw waa réew mi gis ci seen bopp.
Il faut que ñi gis ci seen bopp, parce que bu ñu déggee ne pays arabe yi pétrole bi dafay am retombée ci population bi. Kon ñun yooyu bu amee Sénégal war nañ ko gis bu baax a baax a baax baax.
Ah, moom kay moo ne su nekkee ne dañ ko exploité au lieu que mu dem si poche yu ñeneen ñi quoi, population bi yëg si seen bopp.
Bu dee loolu feeñ na moom nañ dund yaakaar ne dëkk bi dina gën a avancer kon jëm kanam.
Or bi nekk ci Sabodala, ay société yu bàyyeekoo bitim réew di ko exploité, muy loo xam ne ñii moom bëgguñu ko ci pétrole bi.
Comme Sabodala fi mu ne gisuñu retombées yi, ah pétrole bi tam ragal naa ne tamit day même chose lay doon, parce que xam nga Afrique am nay ressources mais presque européens yi ñooy ñëw di ñu exploiter.
Kuy négocier moom da ngay bëgg affaire bi féetee sa boor. Léegi nag ñu nekkee ni suñu responsable li ñoo war a góorgóorlu ba nga xam ne su ñoom suñu xëccoo muy dem si ñoom, ñoom tam ñu xëccoo mu ñëw si ñoom.
Pétrole boobu ñu gis ko lu toll ci 100 kilomètre ci biir géej, mu nekk ci teen boo xam ne xootee na 1427 mètre.
Mbacke Amar, sant nañu la. Ñu wax gannaaw tabaski, mbokk yi, ni ngeen ko xamee, bu nu feesee xar yi defar ndawal gi, leneen lu ñu gis itam mooy mbalit mu bëri ca jaba ak ci mbedd yi, ba tax na sax ñi yëngu ci lu jëm ci setal Ndakaaru ak li ko wër daal di amal niki démb opération coup de poing, dem ci jaba, dem it ci fépp fu mbalit am tonni ko. Madani si bokk ci ñoom te sax léeg-léeg muy xeex li nga xam ne moom mooy sañ-sañu tonnikatu mbalit yi. Li mu ñaawlu mooy borom charrette yi ni ñu dugalee seen loxo ci liggéey bi, mu gis ci mbir mi sax def lu leen neex, ba tax na sax muy sàkku ci ñu yoree mbir mi ñu daal di ci yëy yàbbi bala muy gën a metti. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye, Modou Diop, fekk nañu leen ca bërëb yi ñu doon liggéey.
Opération coup de poing di ab dogal bu ñuy liggéey ci mbalit mi jël ngir Dakar set gannaaw ba ñu jullee tabaski ba noppi.
Dañu gis ni à chaque fois bu tabaski jibsee ou bien ay korité, dañuy gis ni dëkk bi dafay salte, surtout marché yi ak daral yi.
Yàlla def ñun en tant que travailleur de l'entente Cadak-Car ñu mettre en place benn système bu tudd APA, muy avant, pendant et après. Boo ko seetloo, moment bi nit ñi di julli, moment bi nit ñi di rendi seen xar, ñun travailleurs yi ñu ngi ci mbalit mi di liggéey pour bañ population yi cohabiter avec la saleté.
Gannaaw jéego yooyu, Madani Sy di xam ne ne dafa am ay nit yu saboté secteur mbalit mile.
Ñun ñi nga xam ne nag suñu vocation mooy fexe ba dëkk bi set, fexe ba askan wi bañ a dund ak mbalit, mais malheureusement loolu boo ko seetloo dañuy defar téeméer di yàq. Dañoo gis fan yi charretier yi dugg ak doole ci biir dëkk bi, te ñun ñu mettre en place benn dispositif, mooy maanaam tey am na ñoo nga xam ne ñoo ne ci gannaaw, te ñun li ñu gis mooy que ay politiciens ñoo ne ci gannaaw charretier yi pour que ñu yàq dëkk bi, parce que ça fu ñu nettoyé ci guddi gi ñu ñëw yàq ko. Donc loolu dafa mënatul nekk. Même soo ñëwee pour def sa liggéey dañ lay saaga ndey, mënoo def liggéey parce que ay taabal lañ fay daaj, c'est du n'importe quoi.
Mu dem bay woote ndaje bu yaatu ngir fexe ba jafe-jafe yi am ci mbalit mi ñu saafara ko benn yoon.
Cadre de concertation dafa amul, parce que chaque fois bu fête jibsee, muy Korité, muy Tabaski, muy les grandes fêtes, normalement dañoo war a waxtaan, lëkkaloo, trouver ay solutions de sortie de crise, mais musul am waxtaan entre collectivités locales yi, liggéeykat yi ou bien entente Cadak-Car amul.
Madani Sy di ñaax population yi ñu gën a mën a aar environnement bi te bañ rek fu waay jot sànni mbalit.
Ñu des ci tonni mbalit boobile, borom charrette yi nu ñu ko junjee sànq, ñoom it dugal nañu seen loxo ci liggéey bi ci gox yu bari ci Ndakaaru. Liggéeykat yooyee la askan wi di jël di leen fay par weer wala bokk ci bis bi ñu leen di tonnil seeni mbalit. Loolu nag la borom oto yi ñaawlu, ñoom borom charrette yi ne lu ci mën a am ñu ngay wéyal seenub liggéey. Am nañ sax foo xam ne dañu fay daje fu ci mel ni Castor, moom oto mbalit ya ñoom ñooy wéy ba tey di fa tonni mbalit. Loolu tax nag askan wi sampap laaj borom charrette yi bu nu jëlee mbalit mi xanaa kay du Rëbës lañu ko yóbbu. Tontu li dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall.
Dawalkatu saret yi for mbalit dem nañu ba mis ko fii ci Ndakaaru. Ñoom ñuy fësal ni dañuy liggéey ak oto mbalit yi, ay relais rek lañu ndax li ñuy door ñoom ñoo koy eggali.
Ñun nag bu ñu jëlee mbalit bi dañuy wër oto yi, léegi ñu tuur si ñoom. Bu dul fii dañuy dem ba VDN ba, am na foofu garage camion bu ne foofu, comme ni oto yi ñooy taxaw foofu, bu ñu ñëwee rek tuur neexal leen dem. Ndax boo xoolee kees yi nekkan fii, boo xoolee borom sareet yi sax ñoo tax ñu dindi ko, ndax dañ ne seen poids mbalit bi day yokk foofu. Loolu moo waral ñun léegi bu ñu kiyee dañuy wër ñëw si marché Castor bi wala marché Liberté 6 wala VDN ba, foofu rek la ñuy tuure mbalit. Gaale yi la ñuy jëlee, mais dañ leen di fekk si marché yi ko waa tuure foofu. Xam nga li oto marché la, ñun dañuy dem si kër yi rek, bu ñu jëlee ñëw andil leen tuur foofu.
Borom charrette bi di ko dëggal ndax am nañu ay bërëb yoo xam ne fa la ñuy fekki oto mbalit yi.
Maa ngi koy yóbbu ci piste bi, fii nii laa ko yóbbu. Am na oto yoo xamante ne ñoo ngi foofu taxaw xaar ñu. Dañuy liggéey ak ñoom, mais dañoo bëgg a liggéey quoi, ndaxte bëgguñu yàq suñu dëkk. Ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Ko def ci oto bi dañ koy jël ñun suñu ñàkk rek, ku ñu yërëm, ku ñu yërëm rek. Ñun dañuy romb nit ñi wooñu, ñu ñëw ñu waxtaan bu jubóo, bu ñu fayee ñu tam ñu xaaj comme ça ñun ñëpp dañuy dimbalante wax te yàlla tax.
Soxna si nag ñoom seen kër ci seen wàll duñu sollicité borom dawalkatu saret yi ndax oto mbalit yi bés bu ne ñu ñëw bay seen waar.
Fii moom ñun loolu yëguñu ko moom, parce que ay jëppal yi ay HLM Grand Yoff ngay dégg ñoom ñooy utiliser yooyu, mais ñun duñ ko utiliser. Ñun oto mbalit day ñëw tout le temps ñun. Peut-être ñoom seen koñ yi oto mbalit du mën a dugg ba seen koñ yi, si tali bi lay yem, moo tax ñu koy utiliser, ñoo tax ñuy xaar saret yi ñu ñëw, looloo tax.
Dawalkatu charrette yi nag di woo nguur gi ngir ñu jàppale leen ba ñu am ay bërëb yu mel ni Mbëbës yoo xam ni fa la ñuy juug seeni ay mbalit.
Aïssatou Paye Fall, ñu lay jaajëfal. Pape Cheikh, mu mel ni nag xibaar yi daa mel ni foofu la ñuy yem ak yéen ci wolof.
Fala frankulaayo ah.
Fala farankulaayo.
Ñu ngi lay gërëm.
Waaw, jox.
Rédaction bi dina dellu si waat bu 10 heures jotee ah.
Incha allah ci kanam. Ak Léa.
Jërëjëf Fati.
Ba suba.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ah. Mel na ni mburu mu tàng bi doog a génn ci boulangerie fajar gi, noonu la xibaar yi génnee ci télé bi bu ngeen xëyee.